فاسق رفاهلك هاموا سراعا لإحياء الجنات. باعوا فضولا بشكر الله خالقهم، فالنوم في الليل باعوا بالمناجات.
Bismillah. A'uuzu billahi min sharri iblis al-la'in. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala xayrul anbiyaai Mustafa xaatimu nabiina wa imaamul mursalin sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana wa dhakkirna ma nasina wadfa'na ma yadurruna bi rahmatika ya arhamar rahimina ya rabbal alamin. Fahimni al ilma wa zidni ilman wa amalan wa adaban wa fahma. Mbokki daaray waa kër Sëriñ Saalix, ñu ngi leen di nuyu, seen mbokk Xaadim Njaay di jël nuyoo bi ziar bi yëpp di ko teg ci loxool Sëriñ Amar Diop. Xam naa bu doon Njaay sax muy gën a kii. Di ko nuyu, di ko ziar bu baax a baax, mu tegal ñu ko nag ci loxool ci mboolem ku nekk ci daara ji yëpp, kilifa yeeg ñëpp ñëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di kontaan ci yéen nag. Waaye comme noonu ko Sëriñ Amar sàkkoo woon rek, Yàlla dogalet léeg-léeg xam nga suñu jotit day xaw a am nu mu jox dane ci azakaay muurum koor muy zakatul fitri. Ñu fas yéene ci indi ay tomb rek insha allahu rabbi. Bismillah. Kon mbokk yi, bu ko defee comme noonu ñu ko sàkkoo rek, zakatul fitri dafa nekk loo xam ne am na sax ñu koy yaxal ci alquran: qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla. Ulama yi dañoo wax ne foofu suñ borom moom lay tudd ci alquran ne qad aflaha man tazakka, maanaam zakatul fitri la jublu ci man tazakka joojee. Waaye itam fa salla ja mu ngi ca jublu bu ñu paree ñu julli ji iidul fitri, mooy julli korite. Ulama yi wax nañ loolu, boo demee ci kutub yu bari di nga ko ci fekk ci yenn yi. Kon yonent bi alayhi salaam itam xadiisu Ibnu Omar ba am na ñu koy tegtaloo, donte am na yeneen ahadis yoo xam ne it ñu ngi koy tegtaloo. Nga gis ne kon moom dafa nekk loo xam ne dafa am xiima ci lislaam, maanaam dayoo, ndax loo xam ne buñ ne bil kitaab wa sunna, maanaam alquran ak xadis, su boobaa amatul ak dàq, waaye lu ñu dëgër loo lay doon, waaye itam lu ñu doon lu nekk farata lay doon ca na ko suñ borom rëddale ala tariqi tasriya. Zakatul fitri nag, azakaay muurum koor, mu ngi amee ci sahru ramadan, kon ci biir weeru koor ci lay amee. Léegi nag ñu wax, dinañu wax ci azakaay muurum koor, kan moo ko war a génne ak itam kan moo ko warta génne, ak itam ki koy génne ñan la koy génneel, ak ñan ñooy ñi nga xam ne itam bu ñu tolloo fii ñoom it war nañ koo génne wala mu doon ngan ci ñoom. Ak itam kañ lañ ko war a génne ak nan lañ ko war a génne ci dayo bi, ak ndax war nañ koo génne ci xaalis wala war nañ koo génne ci leneen. Biñ ci njëkk kii nag mooy azakaay muurum koor. Ginnaaw bi nga xamee ne suñ boroom yonent bi alayhi salaam xamal na ko ne ko azakaay muurum koor mooy loo xam ne nit ki nga xam ne dafa am ay njuumte ci biir weer wi, rëcc-rëcc, moo xam koo xam ne xaj na ay bëtam xool na ci lu mu ci warta xool, wala ay cëram am lu mu ci jat, loolee lay tax mu set, azakaay muurum koor moo ko mën a setal ci koorug nit ki.
Xam nga woor ba weer wi jeex te amoo benn defet bu ndaw, loolu lu xaw a jafe la, ndax seytaane moo bindoo noonu, wala boog doomu aadama tabiiyan suñ borom da koo am nu mu ko sàkke. Léegi nag moo tax suñ borom dal di ñuy indil loo xam ne mën nga ne plus de sens la, maanaam ngëneel la ci kaw ngëneel. Nga xam ne nit ki fi mu toll woon di woor, rëcc-rëcc yi ko dal, bu génne asakaay muurum koor, rëcc-rëcc yooyu yépp day set wicc, loolu lépp dafay dal di set. Ci buñ koy misaal, mel ni mbubb moo xam ne biñ ko fóotee ba pare ba gome ko, léegi nag dañ koy paase, su ko defee dafay talli ñay neex xool lool nag. Loolu asakaay muurum koor dafay setal jaam bi, fóotaat ko ba mu set ci yi nga xam ne rafat la, moo di ay caaxaan wala lax wi ak ay fox ak ya ca topp. Léegi nag asakaay muurum koor bokk na ci ki ko war a génne mooy as gor ak doonab jullit nag, ba pare di mu kàllaf. Bu ñu waxee mu kàllaf mooy koo xam ne mënoon na boppam, ba pare itam waaw du doon waaw ñooñu ñoo koy génne, waaye du nekkit ab yéefar, sens contraire bi, du nekk gor itam, du nekk xele bu tuuti bu mënal boppam. Kon ñii ci gàttal rek bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñooy génn asakaay murum koor. Léegi nag boroom kër gi moom itam, ginnaaw bi nga xamee ne yooyu yëpp daje na ci moom, nekk jullit, nekk gor, ba pare xam nañ ne kalaf la ndax moo yore kër gi. Léegi moom mi nga xam ne mooy yore kër gi, moom boroom kër gi, moom mooy génneel mboolem ñi nga xam ne moo leen ilif, soxna yi, doom yi ya ca topp. Léegi nag ci biir doom yooyu itam, bu fekkee am na ci doom joo xam ne am na soxna, su boobaa ba man ba am ba mën ko itam, boroom kër gi du ko génneel, papaam du ko génneel, moom mooy génneel boppam ak soxnaam ak ñi mu am ci doom. Waaye bu fekkee nag amul kàttan mënu ko, papaam mi koy joxub dun moo koy génneel, ndax mën nañ laa takkal soxna te nga am noo demee. Léegi nag bu fekkee moom itam dem na ba mën, moom moo koy génnewaaleel papaam. Bu fekkee papaam ak yaayam mënuñu, moom moo leen koy génnewaaleel. Bu fekkee rakk yi ñëppam ci kër gi, moom mu gàddu kër gi, moom moo leen koy génnewaaleel ba keroog ñuy mën. Borom kër gi bu fekkee am na doomam bu jigéen, moo koy génneel ba keroog mu di ko maye. Bu ko dugalee sëy nag, su boobaa borom këram ba ko takk moom moo koy limbaale ci azakaay muurum koram di ko génneel. Su boobaa nag borom kër gi nag day natt ak jaam bi ne ci kër gi, moom moo koy génneel ba jaam di am. Borom kër gi nag moom day natt, su nattee day xool maanaam ab saa nag 4 mudd lay doon. Saa nag day nekk 4 mudd. Am na ñu ne muddum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dugub wala mboq wala tàndarma, am na ñu wax ne ak meew ak yu bari, waaye ci gën a siiw fi ñu gën koo xam. Léegi nag moom saa boobu da koy natt, mudd boobu day natt loxoom, waaye loxo bi nag du nekk tuuti lool wala mu rëy lool, day nekk ci diggante bi, loxo bu toll noonu moo koy natt. Su boobaa day tàllal baaram yi, waaye day tiim ñaari loxo yi tuuti rek, du fees bay rambet bay tuuru. Loolu la ñuy wax ne mooy am mudd. Bu ko defee 4 yoon mooy tolloog lu ñuy wax saa. Danañ ci ñëw bu ñu wax ñaata lay doon. Su fekkee am na ku mu yar ci kër gi koo xam ne dañu koo jox ñoom ak dundam moom la war, su boobaa itam ñoom ñoo koy génnewaale, dañ koy limbal. Kër gi nag kon dañuy xool ñaata bopp ñoo ne ci kër gi, bopp yooyu la ñuy wañ. Su fekkee am na ku tollu diggante bu amee doom ci bés bi, doom jooju duñu ko génneel, doonte am na ay wax, waaye ci mazhabu imam Malik doom jooju duñu ko génneel. Bu fekkee am na ku nekkoon ci kër gi te bokkuñu diine ba yàgg mu tuub ci bés bi, kooku itam duñu ko limbaale. Kon ñooñu la ñuy génneel. Léegi nag kañ lañu war a génne azakaay muurum koor? Bari na ay wax, waaye génne ko buñ nee suba la moom lañu gën a sopp. Comme tey bu ñu ne woon suba la korite incha allah, suñu seenoo weer wi ba ne feeñ na rek ba jant bi so, Su boobaa dañu koy génne buñ nee suba la, moom moo gën. Wala boo ko jiitalee itam ginnaaw ñaari fan baax na itam, waaye buñ nee suba la itam nga génne ko, am nañu ne moom lañ gën a sopp. Léegi nag heure bi ñu koy génne itam, benn nga génne ko ci bu jant bi soxee ba ñuy waaj a reer, nga xam ne lëndëm na, boo génnee kenn du la gis, nga génn daal di koy yóbbu. Wala bu ñu noddee fajar, boo julee fajar ci lëndëm lëndëm boobu nga dem génne ko joxe ko. Ki nga koy jox nag mooy koo xam ne moom amul lu mu génne asakaay murum koor, ab faqiir la. Kooku mën nga koo jox mu génne, man kooku lañ koy jox. Waaye doo xool ku la neex rek nga tànn ko, wala nga ne xaj na sama sëriñ laa koy yóbbu rek, déedéet. Waaye dañuy tànn koo xam ne amul lu mu génne, amul lu mu joxe. Léegi itam fajar googu mën nga koo génne, waaye nag bu fekkee génne woo ko ci fajar googu, génne ko bu bët setee, dañuy wax ne taxawaayu sarax lay taxawee. Kon doo ci am dëgg-dëggi lañ ci jublu woon muy asakaay murum koor, ab sarax lay taxawee. Ki nga xam ne itam amul lu mu génne asakaay murum koor, waaye bu demoon fee yaakaar na ci benn waay wala xaritam ku mën a doon wala jegeñaale, su ko lebee mu lebal ko, te bu ko lebalee ci jamono boobu mën na koo lebal mu génne ci, su paasee yaakaar na ne moom mën naa fayaat, su boobaa moom sopp nañu mu def ko. Waaye su fekkente nag bu lebee bu fay bu paasee amul yaakaar ne mar naa mën a fay, su boobaa moom kooku moom sopp ñu muy def muy génne asakaay murum koor, nañu ko jox. Léegi nag lu toll ni li ñuy génne mooy nañu ko tënk rek, doonte bari na ay wute, waaye nañu ko tënk ci waxi Sëriñ Suhaybu Mbàkke ji, mooy 2 kilo ak genn wàll, mooy genn wàll liibar, 2 kilo ak genn wàll liibar. Am na ñu ne noonu la saax bi di toll, doonte it am na ñuy wax leneen, waaye loolu duñ ci dugg mu leen di jaxase, waaye nañ ko génne lu tolloog 2 kilo ak genn wàll. Ci biir 2 kilo ak genn wàll yooyu, ceeb la gën a lëmb ca la waa foofay dunde, moom la ñu koy génneel. Imma benn dugub ba fa gën a not, wala ceeb, wala mboq, wala tàndarma, wala ay meew ak reseñ ak yeneen. Bu fekkee loolu nañu ko génne loolu. Bu fekkee nag ki koy génne itam xayma na ci kër gi nangami bopp la, mu ne kat dama koy def ab xaalis, su boobaa mën na koo def ab xaalis. Waaye nag bu dee ci mazhabu Malik dafay wax ne sib nañu ko, waaye nag itam def ko du tere itam ñu ne baax na, am na asakaay murum koor, loolu itam wax nañ ko. Léegi kon mën nañu koo def ab xaalis, waaye nag ci ngir mi sib nañu ko, waaye itam du tee dañ ne itam borom li mu def baax na. Ba ca topp mooy li tax itam ñu wax loolu ngirum Malik, dañu wax ne yonent bi alayhi salaam bi muy wax ay xeeti pepp yooyu, boobu wurus ak xaalis bari woon na lool te waxu ko woon, foofu la Malik di gën a sukkandiku. Te it am wax nañ ni it ki nga ko jox itam mën naa am xaalis boobu xaj na mu sànk ko, te la ca gën mooy maanaam mu jëriñoo ko, te bu ko sànkee mën na ko ñàkk a jëriñoo. Te bu fekkee ceeb bi la wala dugub ji xëy na du ko sànk, waaw du ko sànk. Léegi nag kon terewul itam mën nees koo génne xayma ko ci ab xaalis bopp bu nekk ci biir bopp yi. Léegi nag azakaay muurum koor dafay loo xam ne day tax diggante nit ñi am relation bu baax, mooy alaaqa wasiqa baynal muslimina, maanaam relation bu dëgër diggante jullit ñi. Ndax ki nga génne asakaay muurum koor yépp daal di koy bet rek yóbbu ko ko, kooku dafay daal di kontaan ci yow, ba pare dafay am beneen bët bu mu lay xoole, dafa lay sopp lool. Te itam lépp lu nekkoon ci xolam mu war a tabbi ci jóge ci moom tabbi ci yow, loolee mën na cee ñàkk tey nekk. Kon loolu bokk na ci asakaay muurum koor ni muy mën a taxe nit ñi seeni relation jekk. Ba ca topp mooy ñi nga xam ne ay fuqara lañ wala ay masaakin, dañu gisaat seen bopp ci yawmul iid, iidul fitri, maanaam ci bisu korite bu tedd boobu nga xam ne ñëpp dañ koy feetu ci kontaante, fierté, am yëg-yëg ci seen borom, dund ci dund lu neex. Su boobaa itam ñoom danañu bàyyiwaat xel seen mbokki jullit ñi. Moo tax kon lu mat a góorgóorlu la, lu mat a bàyyee xel la, lu mat a jàppale itam ngir Yoonal gi ko suñ borom yoonal, ndax wax naa leen ne ñëw na ci alquran, ñëw na ci xadis, te buñ ne alkitab wa sunna, kon su boobaa wax ja ferenkalaayu na, maanaam alquran ak xadis. Te imaamu Shafii wala imaamul Xazali moo juumut kenn ñoom am na ko wax ne saa yoo déggee Yàlla di wax ci alquran ne bil kitaab wal xikma, ne na alkitaab moom alquran la, loolu lu wér na, waaye alxikma nag xadis la ci jublu. Te xadis moom lu ñuy xamal alquran la, luy firi alquran la léeg-léeg moom xadis. Loolu bu ñu tax na jóg sax danañ ci indi ay waxtaan ak ay sew-sew yeneen yu bare bare insha allahu rabbi. Kon ñu ngi leen di ñaan, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, seen mbokk Xaadim Njaay.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a rafet. Bàjj na rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn.
Likey.